Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala alfatixi alxaatimi sayyidina Muhammadin nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko. Itibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof ak yéen li ñu sosoon ak yéen rek ci seen tafsirul Qur'an. Ba tey rek ñu ngi ci daaraay démb yi nga xam ne ñoo jur daaraay tay yi. Dem na Al Ahmed Sané ba Cooyen Njombaato, di dëkk bu yàgg ak Alquran, tànn fa benn ndongo boo xam ne sax boroom kër gi lañ ko tuddee, muy Sidi Mouhamadul Amin Niass. Waajuram mi ngi jiitu ci yërmande Yàlla, Alaaji Tamsir Jàllo lañ ko doon wax. Bëggoon Seydi Mouhamadul Amin lool, ba daal tuddee na ko ñaari doom. Soxnaam ëmbaat, mu ne bu amee doom muy góor ma tuddeewaat ko ko. Foofu la cofeel mën a yem. Keroog ba mu génnee àdduna, sëriñ bi man la woo, ma ànd ak moom, ñu jaar Kawlax ci hôtel Dior, door fa déparé, door a dem Njombaatu taxawee ko ngir feddali kóllëre googu mu fasal koog moom. Moom nag doomam ji mu tuddee Seydi Mouhamadul Amin, ci Mouhamadul Aminam yooya, benn bi moo nekk nii. War ñoo jàngal nag aayaat yi ñu fas yéenee firi. Kon Sidi Mouhamadul Amin Diallo, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا، إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا، تبتغون عرض الحياة الدنيا فعند الله مغانم كثيرة. كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا إن الله كان بما تعملون خبيرا. لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم. فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم، بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة، وكلا وعد الله الحسنى. وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما. درجات منه ومغفرة ورحمة. وكان الله غفورا رحيما.
Sadaqallahu.
صدق الله العظيم.
Tabaarakallaahu, Sidi Mouhamad Lamine Diallo, ci ayaat yu am solo yi nga jàngal ñu ak njàng mu rafet mi nga ko jàngee. Maa ngi ñaan ci baax ak Yàlla, yal na Yàlla wàccee barkeeb Alquran ci sa kaw, wàccee tamit barkeeb sa turandoor ci sa kaw. Say waajur wi jiitu, yal na Yàlla sëmbërtal niiru ngërmande, niiru yërmande di Alaaji Tamsir Jàllo ci kawam, gisalee ko Seydi Mouhamadul Amin ca barsaq. Yàlla nañ leen fa fekk ci xéewal ci barkeeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla yéegale ko ci almaru ma'a man ahabba. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Aaya ji mu jàng muy yaa ayyuha alladina amanu ida darabtum fi sabilillahi fatabayyanu. Li ko tax a wàcc, yonent bi moo yeble benn xare, ñu koy tuddee sariyatu, muy ñàngal, jël Usaamatu bnu Saydin def ko muy généralu armée ba. Yàlla dogal ñi dem dajeeg aw nit, bañ leen dajee aw nit, ñoo ñi ñoo ñëpp daw, ba mu des génn góor gu dëkk ci, bokk ci famem ba tudd Murdaas. Fekk famille bi mu bokk muy Bani Murdaas, kenn duhut ca jullit lu dul moom kenn kese moo tuub. Ndeysaanam gaa ya nag bañ gisee fas ya ak ñi nga borom ngànnaaye armé wu, mbokkam yépp daw. Moom nag xolam sedd lool, mun a gis naa sama mbokki jullit. Jël gàttam ya làq ko ci benn gannaaw montagne, commencé nag yëkkati loxoom di manifester, di wax: "Assalaamu aleykum, laa ilaha illa Allahu Muhammadu rasulullah." Ñaari baat yi rek la takkoo xoon. Moom xolam sedd naan gis naa sama mbokki jullit, taxawal ma nuyu leen. Généralu guerre ba di Usaamatu ñëw jël jaasi ja dóor ko mu dee. Mu jël gàttam yëpp màng ko yóbbu. Ba ñuy ñëw ak fekk na Yàlla yónni na Jibril ci yonantu bi. Yonantu baa ngi mer, keroog la yonantu bi mer, mera mera mer ba xar-xaram ba soppeeku. Ñi ñëw commencé nag di ko rendre compte nañ di lee ci xare baak ba ñuy wax ak mu wax leen lii: waaw yéen Usaamatu, wan fit moo la war a mën a may nga dajeeg nit ki mu tudd baatab laa ilaha illallahu nga di ko rey, te yow yaa ngi nii laa ilaha ba nga ko waxagutoon yaa ngi moom a yem, nga wax ko laa ilaha illallah, ñëw sécuriser sa alal ji, sécuriser sa der bi, sécuriser sa bakkan bi. Kii wax ko, yow léegi lu tax joxoo ko sécurité booba? Xam nga léeg-léeg nga tooñ sa kilifa ba pare mu lay yedd, nga koy tontu, sa biir tontu bi nga tooñaat ko. Moo ko dal nag, mu ne waa yonantu bi dafa wax laa ilaha illallah rek, mais ngir ragal jaasi, suñ jaasi yi la ragal rek. Xam nga ko tooñaan na yonantu bi. Yonantu bi gën a mer ne ko dama lay laaj ndax yow da nga xotti xol ba ba gis ne li tax mu wax laa ilaha illallah ragal jaasee tax. Usaamatu nag xam ne caaxaan fàcc na, yonantu bi mer na, mu ne ko jéggalul ma Yàlla, wallaay boo ma jéggalul ma yàqule. Yonantu ba nekk fa di takkaraar, noo def ak laa ilaha illallah jam doon wax, noo def ak laa ilaha illallah jam doon wax, nga di ko rey, di ko wax ak takkaraar ba Usaamatu nee na man su ma yëgoon bisab keroog laay tuub. Léegi nag yonantu bi ne ko baax na, danaa la jéggalul Yàlla, waaye demal nga goreel jaam. Moom li ma la wax sànq nii rek.
Am na koo wàññi ci société bi, foog nga am koo dolliwaat. Ko demal nga goreel jaam. Comme moom nitam ña, mbokkam ña ay xéeféer lañ, nekkuñ ci diina ji, du joxe diya, ndax nitam ña ay xéeféer lañ, moo tax laaju ko benn diya, dafa ne ko demal nga goreel jaam. Lu ko waral mu dal loolu nag lépp, dafa doon def ijtihaad. Ijtihaad mooy nattale sa xam-xam ci li nga xam ne moom nga xamoon, nga natt ko ci li nga xamut ba mën caa génnee atte. Looloo nag daa jàpp na ne kii daal comme gaa yëpp daw nañ, moom kenn des fi, li ma sama ijtihaad may mooy dafa ragal jaasi, bëgg ku ko wattul bakkanam ak alalam ji, moo tax mu wax loolu. Man tamit ci loolu la atte ba ray ko rek. Yonent bi nag nee na képp ku def ijtihaad, te saxaaba yëpp mujtahiduuna lañ, ay boroomi xam-xam lañ. Boo defee ijtihaad, Yàlla dogal nag la nga atte nekk lu jub, am nga ñaari payoor: payooru ijtihaad ga ak payooru jot njub ga. Su fekkee nag da ngaa juum te moo dal Usaamatu, benn payoor ngay am, mooy payooru ijtihaad ga. Waaye njuum te kat, sëñ daara Cheikh Modou nee na Yàlla du ci fay kenn dara. Juum na juum, kenn du ci fay kenn dara. Su ko defee nag Yàlla wàcce aay jën, damaa bëgg ngeen di seetlu tey seetantal, bu leen rayati nit ñi ci erreur. Bakkan dafa foor. Su ma leen yónnee tee ngeen dem xare, dee leen xool tey seetantal bu baax a baax a baax a baax. Nit ki boo waxee laa ilaha illallah, bu sa yoon nekk ci mbiram baatinam, mbiram baatin dama leen ko atteloo hut ko, baaxee leen ma ko. Waaw, dama lay laaj yow Usaamatu mii, ba nga waxee laa ilaha illallah ba tax nga dugg ci diina ji, est-ce que dañoo xotte woon sa xol di seet ndax dëgg la am déet? Kenn defoon na ko? Mu ne ko déedéet. Moo tax daal boo tooñatee kilifa, jàmm ja daal ne ko baal ma rek, dañoo juum. Waaye xam na loo xam ne boo ko ca jéemee dolli sax da ngay dolli tooñ ya. Loolu rek la. Moo tax moom ba mu dolli xaatee wax ji, yonent bi ne ko ndax da ngaa xotti xolam? Waaye mu ne ko rek aqataltumuuhu iradata maalihi, da ngeen koo ray rek ngir bëgg a jël xalalam ja. Noonu rek la, noonu laa ko gisee rek. Waaye demal nga goreel jaam, def ngeen lu garaaw nag, li ngeen def bu leen ko defati. Wàcce aaya ja. Fekk na aaya ji nag moo leen jiitu ca yonentu ba, moom lay wax si nii. Moo tax sama borom ne yaa ayyuhal ladina, e yéen gaa yi nga xam ne amanoo, gëm nañu alquran, ida darabtum, bu ngeen tukkee, fi sabilillahi, ci yoon ngir, ida darabtum, bu ngeen tukkee di xeex, fi sabilillahi, ngir yëkkati diine Yàlla ji, fatabayyanu, na ngeen birlu, xool bu baax, def tabayyun. Wala taqulu, bu leen wax mukk, liman ñeel ka nga xam ne alqa sànni na ilaykum jëm ci yéen assalaama ak nuyoo. Wala taqulu, bu leen wax liman ñeel ka nga xam ne alqa sànni na ilaykum jëm ci yéen assalaama ak xommatu. Bu leen ko waxati mukk ne ko lasta déet yow mu'minan ngay aji gëm. Xamu leen la ca xol ba. Yéen nag da ngeen koo def rek tabtaxuuna mbir moomu yéen a ngi sàkku aradal xayaati, marchandise am àdduna duniyaa mu jege mi. Fa inda laay nekk na fa Yàlla maxaanimu ay màng kasiratun yu bëri. Kazalika naka noonu kuntum ngeen nekkoon min qablu ci njëkk ñàkk sécurité ci seen alal, ci seen bakkan, ngeen wax laa ilaha illallah, vérifié seen xol yi, bu ko defee ñu nangul leen ko. Looloo waroon fa mën na xewe na laahu Yàlla aleykum ci yéen. Kon fa tabayyanu, dee leen birlu, inna laaha naka Yàlla kaana naka jekk xabiran ku dañ kumpa la bi maa tax na xam yéen a ngi koy jëf de. Indi na baatab tabayun ñaari yoon rek, kii ko maanaam feddali ko ngir bëgg nit ki settantal. Fa tabayyanu ju njëkk gi doyoon na, mu ne fa mën na laa wa aleykum fa tabayyanu tamit indiwaat ko ñaareel gi. Kon lépp luñ la wax boo ca teeyut door a tontu, mënoo caa ñàkk a juum. Lépp luñ la dugal boo ko laajtewul nga vérifié wul bu baax, vérifié ko ba mu leer nga door caa dugg, mënoo ñàkk a juum. Te li gën a yées nag mooy kilifa guy juum dëkkee ko. Juum baaxul ci kenn, waaye mi ngi gën a bone ci kilifa. Ndax koo xam ne boo juumee ñëpp juum, war ngaa fexe ba say juum néew. Moo tax Yàlla ne bu ma leen yebaletee ngeen dem xare, de leen def tabayun bu baax a baax a baax a baax. Bala ngeen rey nit ki, na fekk màndargaa yi xéeféer yépp dagee ci moom, ci colaayam, ci comportement am, ci waxam. Mais colaay ak comportement sax bu ci àtte nit ki, bàyyil ba mu wax mbaa mu jëf ba mu leer ngeen del ko def. Waaye tey ñii li ñu def, bu ñu xamutoon kilifa gu day ne yonentu Yàlla Muhammad, dañu yàqule ba faw. Waaye li ma la waxoon rek, li leen may sens, bokk giñ bokk ci daayira Fadli rek moo leen dimbale. Waaye buñ ko xamutoon du baax mukk, ndax def nañ lu garaaw a garaaw a garaaw. Nit ku wax laa ilaha illallah, xolam sedd na, gis naa samay mbokk, sama tumuranke jeex na. La leen taxoon a bokk mu wax ko, jàpp ne bokk na, ngeen rey ko jël xalalam, njuumte mënu koo paase.
Dara mënu koo paase. Aaya ji tegu ci nag dafay wax ak jihaad am gim am doole, gàddu sa jaasi dem xeexi ngir yàkkali toolab lislaam, payoor ga ca ne Yàlla mi koy joxe dong moo ko xam. Jihaad lislaam dafa bari ay darajaat, dana ko sax lim, dana ko wax ca kanam. Dugg ci lislaam rek darajaat la. Nangoo jëfee atte yi ci julleeg woor ak ya ca tegu darajaat la. Dem jihaati darajaat la. Sopp yonantu bi darajaat la. Yu ci nekk rek darajaat yu dul jeex la. Nga raye mbaa ñu ray la darajaat la. Yàlla nag ne ñi am daraja, ñi am daraja yi yépp te amuñ darajatu gàddu ngànnaay dem xeex yi, mënuñoo xem ak ñu ko xam. Ku gàddu jaasi dem xeexi, fi darajatu xem ci lislaam rek foofa nga xem. Foofa la daraja gën a kawe ci lislaam, foofa la xem. Léegi nag aaya ji nag wàcc ne laa yastawi alqaa'iduuna min almuminina wal mujaahiduuna, loolu moo ci tegoon, xayru ulu darari amu ci woon. Bi ko yonent bi jàngee, maanaam Seydou mu ne ba muy wàcc man sama tànk yi mi ngi dend ak yonent bi, même su ma teggutoon sama tànk kolehu gum kolehu ci moom sax, tàngoor wa ak doole ja mën naa yàq sama tànk ma paralysé faw. Ndax yonent bi bu daan aay, bu daan wax yu wàcc dafay diis, bu ko fekkoon ci kaw gëléem, gëléem gi da nga gis muy lox di lox ba rëppatal daanu. Ndax inna sa nulqi alayka qawlan thaqilan. Looloo tax nag Seydou mu ne man maa xaw a randal sama tànk bi. Yonent bi ne ma bindal laa yastawi alqaa'iduuna min almuminina wal mujaahiduuna, ma bind ko, mu wax ma fi ma ko war a dugal fii ci suratu Nisaa yi. Mu fekk fa benn silmaxa muy Ibnu Ummi Maktum. Silmaxa la bu bari xam-xam te maandu. Yonent bi daana dem xare di ko bàyyi ca jumaa xam ja mu fay jiite. Ci la borom xam-xam yi jëlee ne silmaxa mën naa jiite jumaa, dara nekkut ci. Moo daan jiite gannaaw bu yonent bi daan ay xare, xare bu ne ak muy wutal rek, mais yonent bi wutal na ko ci xare yu bari yoo xam ne moo fay des. Yàlla nag li mu dëxalee daraja yu kawe ci jihaad, ne ñi ko def mënuñoo xem ak ñu ko defut, noppi ca. Mu ne yonent bi man silmaxa laa, te xam nga ne silmaxa du xeex. Kon nag man ban rang laay taxawee ku war a dem jihaati te mënoo jihaati? Da nga handicapé, da nga nekk handicap, wala nga nekk koo xam ne da ngaa gumba nekk silmaxa, wala nga nekk am màgget, wala nga amee loru loru yoo xam ne ku ne xam na ne mënoo xeex, fooy taxawee? Yonent bi sëgg. Ku ñuy wax loo kat boo gitul wax doo mën a wax. Ne taxawal li nga ma laaj, ma laaj ko Jibril. Mu laaj ko Jibril ne ko kii kat Abu Ibnu Maktum kat posé na ma question boo xam ne mënu ma koo tontu. Ñi mën a ñàkk jihaate ngir ak loru fu ñuy taxawee? Jibril ne ko xaaral ma laaj ko Yàlla. Sim tuuti rek Jibril xotti juróom-ñaari asamaan yi, maanaam xotti suuf si ba hegg ci première asamaan bu ñaareel ba fu ñu tuddee baytul Isa. Sama borom jox ko ñetti baat yi ne ko demal nga jëli ko nga dolli ko ci, muy xayru uli darari, ñetti baat. Bu bëtt asamaan yi boo ko doon jël tey doxab ñaata la? Fii ba asamaan doxab 500 xat la. Bëtt asamaan si talaay bi doxab 500 xat la. Su ko defee nag mu door a jëli loola, muy aller retour muy ñaata? Doxab 2000 xat. 2000 xat la Jibril jëli ngir indi ñetti baat. Xam-xama foor. Kon ci ngay xam xam-xama foor. Seex al Islam Haaj Ibrahima mu ne xam-xama foor. Mu ne bala ngaa xam maanaam fooraayu xam-xam rek, ñetti baat yi rek tax na Jibril traversé doxab 2000 xat pour jëli ñetti baat. Moo tax kon bu ñu la fayalee école ne demal jàngi ngay daw cours, xamoo xam-xam. Sa papa sonn la ne ñu suñ coono léegi mu jeex, yaa nga université nga nekk fa di caaxaan, xamoo li xew. Nga nekk ca daara ja tamit sa papa ne dem leen ngeen jàngay nekk daw rek. Te di nga mbir mu ne boo cay toll doo ko bëgg, bu paasee rek nga koy door a bëgg. Benn waaye nee na ma man daal damaa bañoon jàng ba buñ daan ñibbi Ndar dama daan bëgg sa oto bi këpp. Ma ne kon bu ngeen dee nag, mu ne njàng ma sax xem fa. Loolu laa bëggoon ngir bañ jàng. Te loolu ku ne jaar na ci presque. Boo ca tollee doo ko xam, waaye bu demee ba wan la gannaaw nag ngay door a xam ne ndeke jàng lu dul moom amul. Kon gis nga ko xam-xam lu xam solo la, jar na bàyyi xel, moom lay wax si nii.
Yàlla ne laa yastawi du xemoo alqaaiduna way jékki ña minal muminina ci way gëm ña, xayru uli darari laa wax nag, lu dul boromi lor ya, mel ni Ummi Maktum mu gumba, wala koo xam ne dafa paralysé, wala mu feebar, wala mu wéradi. Wal mujahiduna ak way jihaad ña mënuñoo xem de. Wal mujahiduna ak way jihaad fi sabilillah, yëkkati diine Yàlla ji, ñi koy defee bi amwaalihim seeni alal, wa anfusihim ak seen bakkan. Faddala gënal na laahu Yàlla al mujahidina way jihaad ña bi amwaalihim seen alal wa anfusihim ak seen bakkan, gënal na leen xalal qaa'idin ci way jëkk ñi nga xam ne xamuñ benn lor, gënal leen ci darajatan daraja. Waaye nag ànd ak loolu wa kullan ñoom ñëpp waada dëxal na laahu Yàlla alxusna aljana. Wa faddala gënal na laahu Yàlla al mujahidina way jihaad ña xalal qaa'idin ci way jékki ña ci lu duhul lor bee mooy loru, maanaam bi xayri bëri mooy bi xayri dararin, gënal na ko fii nag. Fii nag nga xam ne maanaam ci lu duhul lor bii mooy bu mujj bi, ajran payoor tawul mooy lan aziman gu màgg, payoor gu màgg lan la mu ne darajaatin ay daraja laa wax, minhu gu baxee ko ca moom, wa maxfiratin ak njéggal, wa rahmatun ak yërmande, wa kaan nekk na laahu Yàlla xafuran di jéggale kon rahiman di ko bëri yërmande. Kon même boo amee loru loru ba mënoo jihaati, ki dem jihaati ëppale na la benn daraja, ndax l'islam point la. Loo def rek marqué benn point. Tudd nga baatu seede bi marqué point, julli nga marqué point, xoor weeru koor marqué point, joxe asaka noonu, aj Màkka noonu. Yooyu yëpp boo ko defee te yow jihaatoo, ka def jihaat ba donte yow da ngaa am loru, kooka marqué na point boo marqué wul, moo tax mu ne darajatan foofa. Fii nag moom su fekkee yow nag amoo benn loru nga ñàkk a dem jihaati, darajaatin lay doon, da koy jamo jamo mu ànd salim. Boo demee Ibnu Abbas ne darajaat ya mat na 70, benn bu ca nekk xëppee na asamaan ak suuf, moo ko xëpp, moo xëpp diggante asamaan ak suuf. Kon ña dara ña jihaati bu ëllëgee bu leen Yàlla fayee seen payoor ya, ëmb bu leen ñu dugg ak teraanga ja ñu nekk, ku deful luñ def doo xam lu mel noona. Kon jihaad nag du jeex, kenn ku ne ak na nga ko manee. Gàddu jaasi di jihaati cala, jël sa alal tabax ay daara, tabax ay juma, seen néew ju doole nga dimbale leen, loolu lépp ci jihaad la. Nit mën naa jihaad ci dooleem, nit mën naa jihaad ci xelam, nit mën naa jihaad ci xam-xamam, nit mën naa jihaad ci alalam, nit mën naa jihaad ci relation am. Nit ku ne ay bunti jihaad yu bari mu ci sa jëmm ji, boo ca def nag te moom nga man, Yàlla fay la. Kon jihaad a ngoog. Aaya ji tegu ci nag, xam nga ci njëlbeenu lislaam loo gëm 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 diine ji, gëm yonantu bi te gàddaay yi xuloo, sa ngëm nga dañ koy jàppee muy ngëm gu takk suuf. Moo tax sax boo amee ay mbokk ñu dem gàddaay yi, soo deexee duñ la donn, yow boo deexee duñ la donn, parce que l'islam séparé na seen diggante. Ndax li ñëpp war a bokk, ku ca génn yaa ko yàq. Boo nekkee ci ab dëkk, dëkk ba ne mbooleem ñu nekk Ndakaaru, dëkk dëkk sàngam mbaa ñu bokk gox sàngam, dañoo def genn kees, weer wu dee semaine ba ca nekk dañoo war a dajee, war a cotiser pour mën a wut ambulance, mën a wut hôpital, mën a dimbali ñu fa nekk. Boo dëkkee ca dëkk ba te bokkoo ca, yaa ko yàq. Yonent bi nag booba bëgg naa tabax état islamique, te booba pour mu mën a tabax état islamique dëgg foog mu xam majorité. Majorité nag la koy gën a joxe mooy ñi nga xam ñëpp nekk ci sa ron. Su boobaa danañ am sensu am xam-xam. Waaye ñee buñ nekkee fële, bu aaya wàccee fii, téléphone amul, maanaam WhatsApp amul, kañ la ñuy jot loola? Nga nekk ca kanam yonent bi, ñoo leen ëpp xam-xam, te yonent bi xéene na ñëpp xam xam-xam, xéene na ñëpp baax, mu sañoon lu mu xam ci njaboot nekk ci kër gi. Te borom njaboot bu ne sax loolu ngay bëgg, kenn ku ci nekk sa njaboot feeg mën a gut, boo sañoon du génn kër gi. Boo xeewoo gis leen, teete leen, wan leen yoon, ñu xam ni ngay nekkee ci kër gi, xam ni ngay doxaleeg jigéen ñi, ba bu ëllëgee buñ beroo rek mu yomb. Buñ demee nag ba man ko nag, nga door leen a ber. Loolu la yonent bëggoon, dafa bëggoon lu mu xam ci njaboot nekk ci ronam, mu fexe ba ñoom ñëpp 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 xam xam-xam, te boroom xam-xam kenn mënta xeex ak moom. Fexe ba ñoom ñëpp xam yoon wu ñuy jaar ba mën a jihaati, xam ñoom ñëpp ni ñuy fexe ba mën a gëm seen bopp, xam liñ am, xam kiñ am. Loola nag ku ko fekkee wut lu bari faat na la, te lu ko fekkee wut yaa ngi néewal doole mbir mi. Moo taxoon ku gàddaay wut Yàlla du compter sa dara. Ku mën a gàddaay te gàddaay wuloo, Yàlla compter wut sa yow dara. Moo tax bi aaya ji wàccee, gaa yi dañoo tiita tiita tiit, mbooleem ña fa nekkoon kenn ku ne pexe moo mën a def Pour gàddaay rek da nga dem gàddaay. Ku fa des rek da ngaa mënatul dara. Waaye ku mën effort lu mu tuuti, am na koo xam ne dafa màgget a màgget, mënul dara, mu ne mais xam naa alal, nañ ma xenu. Fay ay nit ñi xenu ko, yóbbu ko ba ci yoon mu far dee. Ba mu xeggee Naim rek ci yoon wi la dee. Ba mu dee rek gaa yi na commencé bàyyi ñaari wax, musriku ne naafiq ne perte na, xegsi la ñu waxoon te xeggut. Jullit ñi ñoom xamuñ li xew ndax aaya ji xegsee gut. Ñu ne ah, bu xegsi woon mu gën a baax de. Yàlla wàccee aaya ji ne kooku gàddaayam xegsi na. Wa man yuhaajir fi sabilillahi muraqaman kasiran wa saxatan wa man yaxruj min baytihi muhaajiran ba ca summa yudrikuhul mawtu faqad waqaa ajruhu ala llaahi. Moom lay wax si nii ba bu njëkk ba lay wax ña fa desoon. Moo tax mu ne inna lazina daal gaay nga xam ne tawaffaahum dana faat leen al malaikatu malakal mawti, da koo màggal rek moo tax mu jamoo ko, waaye jamoo na ko tamit jublu ca ña koy dimbale, juróom benn koy dimbale. Buy doggali jullit juróom ñett ña jàpp ca, bu fekkee day rayab xéeféer yéen ñett ko muy juróom benn. Bu ko defee zaalimi anfusihim, mbir mu ñuy way tooñ seen bopp ci ñàkk gàddaay yi ba far dee. Xaaloo malaaka yooyu di leen rey ñu ngi leen di wax ne fii ma kuntum, yéen ci lu ngeen nekkoon. Xaaloo ñuy tontu nekkun naa nekkoon nañ mustadafin di ñuñ lompañ loo, moo tax mu fi ardi ci suuf si. Malaaka ya xaaloo tontu leen ne alam tàkku ndax nekkut ardullahi suufu Yàlla si waasihatan di aji yaatu, fa tuhaajiru na ngeen gàddaay waay fiyaa ca suusa. Fa ulaayka yooya gaay bañ a gàddaay ba dee ma waawum seen tàpp waay jahannam mooy safara. Wa saa at bon na masiran mujjuwaay ba mu setti ca ne ilal mustadafina lu dul ñuñ lompañ looña mina rijaal laala moom góor ñi la wa nisaa yeeg jigéen ñi wal wildaane xale ya. Ibnu Abbas ne sama yaay ca jigéen ñi la, man ca xale ya laa. Fekk ñooñu laa yastati'uuna attañtit hilatan menn pexe wala yahtaduna mënuñoo gindeeku sabilan ci wenn yoon pour mën a gàddaay. Fa ulaayka yooya gaay asallaa amaan na Yàlla an yaxfoo mu jéggal anhu walis leen. Wa kaana nekk na laahu Yàlla maanaam xafuwan di bale haa kon xafuuran tamit di jéggale haa kon. Kon ñii nag nga war a mën a gàddaay gàddaay huloo ba ñu ray la, nga dee ci àll bi, da ngay dem safara. Li ko waral nag mooy ñooñu dañoo toogoon gàddaay wuñu ba Badar jot. Xare Badar bi mu jotee ñu gis mbooloom, te boobu ñoom tuub nañ, waaye seen tuub gi manifesté wuñ ko, ndax buñ ko feeñaloon rek xéeféeri rey leen. Ñu nëbbu seen tuub gi ba yéeféeri Màkka ya xamuñu woon ne ñoom tuub nañ. Léegi nag ba gaa ya génnee jëm Badar, buñ demut dañu xam ne xéeféer la, ñu rey leen. Ñu mujj ànd ak mbooloo xam waa Badar ma dem nekk ca làng ak xéeféer ya. Ndeysaanam ba ñu demee ba gis ne yonent bi mbooloo mi xam bariwut, 313 nit, muy 313, ñetti nit ñoo ca am fas, presque ay juróom-ñaari nit ak nangam ñoo cay am jaasi. Ñu ne non non, bu ñu xeboo ne làng gi ñu nekkoon, bu ñu xeboo des ke rek, bu ñu demee fee tamit dañuy dee. Yàlla dogal ñi des ca làng xéeféer yi ñoom ay jullit lañ ba dee, ñi rey leen. Bi leen saxaaba yi ñëwee di xool, bu ñu xool ne mais kii jullit la, mais kii jullit la. Waaye gis nga feebul baaxut, feebul baaxut, loo nekk bu ko ragal a manifester. Waaye loolu nag moom dal mu ne ñooñu nag safara lañ jëm, ulaa'ika ma'waahumu naar, mu ngi dem tàpp seen tàpp waay safara. Waaye nag mu ne ña fa des nag mënuñoo gàddaay ngir dañoo amul pexe, ay màgget lañ, amuñu leen yóbbu, ñi nekk ay xale, amuñ menn pexe. Ah, doguwul de, dafa ne xasallaa amaan na Yàlla mu jéggal leen, ndax Yàlla bale xaa kon la ko mën a jéggale la. Aaya ji nag ndeysaanam ba mu wàccee lii passé nag la waajooju ma waxoon la ndeysaanam muy màgget moo xam ne dafa màgget a màgget a màgget ba mënut dara, mooy Ibnu Dubrata, màgget moo xam ne dara dara mënu ko. Mu ne man nag dëgg-dëgg bokkuma ci mustadaxafiina yi, ndax ku bari xalal laa, millionnaire laa, waaye damaa màgget rek. Nu may def nag? Mu ne naa fay ay nit. Xam nga arab yi naar yi dañoo bëgg xaalis, boo demee Màkka nga koy xam. Loo def, loo fekk yaa ngi mën a joxe ngi defal la ko. Da nga fa gis ñoo xam ne tey bu ñuy wër kaaba gi ay ponkal ñoo lay xenu, nga toog ca kaw kii ba ñu wërale la kaaba gi. Da nga gis ponkal moo xam ne tamit du man dara, toog ci puus puus, waaje ñëw tamit di la puus ba def ba doxal la Safa ak Marwa. Xam na ñu la mën a ñël jàll bi ko jël engagement puus la ba yóbbu la Arafa, bu ñuy def taxawaay yàgg la ca aju lépp. Xaalis jaral na leen lu ne. Ba waa ji ne na man am naa xaalis, mais nag léegi du may def, am ñu ne ko ñoo lay xenu, ñi xenu ko di ko yóbbu Madinatul Munawwara, te digal xool diggante Madinatul Munawwara la fa dox 400 kilomètre lu teg. Ah, Yàlla dogal mu dem ba Naim rek mu dee. Ba mu dee nag gaa yi ne ah, moom daal perte na rek, ndax de gàddaay lañ wax te xeegut.
Ñenn ña jullit ñe ne ñoom ah bu xegsi woon mu gën a baax de, waaye comme xegsi wu daal ñun mënuñaa wax ci moom dara. Yàlla wàcce aaya ja ne baax na de, kii xegg na de, man Yàlla ci dogu laay fay. Képp ku dogu ngir def dara la nga dogu xoon même bu parewut bu sottiwut man sottal naa Yàlla ba pare, ba ngay dogu rek laa sottal. Kon Yàlla ku bari yërmande la. Moo tax nit ki téere yi dem nañ sax ba ne mu fassiru nay demal ci tafsiru xaasin mu ne nit ki bu jaayante woon ak Yàlla bëgg a mokkal alquran jël dundam lépp def ko ca, moo xam xale la moo xam mag la, sonuta mokkal dee, mu ne buy dem barsaq rek Yàlla dana ko boole ku ko mottali xaliwaam foofa. Neex naa dégg ndax yaa ngi dégg ñu ne jullit ñi dee te mësoor a guñ nekk ay xale fii kafaalati Seydina Ibrahim, yonentu Yàlla Ibrahim moo leen yar ñi mottali seen jàng ma di continuer. Mu ne tamit ki jug ngir sàkku xam-xam sonn gut a dagal dee, ba demee foofu dana am koo ko mottali dar soom ba. Ki jug doon def lu baax di naafila guddi 100 rakka dem ba ci kanam mënatu ko, Yàlla dana bind malaaka moo xam ne mooy taxaw taxaw palaasam di naafila limbam doon naafila ak dog yam doon jàng yëpp ñu bind ko ci carnet jëfam. Moo tax liggéeyal Yàlla moo gën a wóor liggéeyal tubaab de. Tubaab bi boo koy liggéeyal boo demee ba mënatuloo, am na as boo xam ne sax boo ko tollee ñu ne da ngaa war a traité par force, ñu lay fay ay pension yu 3 mois, mooy sa man-man wàññeeku na, sa sarsa yi dara wàññeeku wut ci, waaye ñoom lañ la doon fay moom wàññeeku na. Yàlla nag mu ne man du ma defal loolu nit ki. Ku jël ak man contrat danaa la fay ba ngay man, nga dem mën a doo ma lay fay, nga dee ma continuer di la fay. Isa mata insaanu inqata amalu ila min thalathin sadaqatin jaariyatin aw ilmin yuntafau bi aw waladin salihin yad'u lah. Kon nañ liggéeyal Yàlla. Ku jël sa ndaw jox ko sa borom, boo demee ba nekk mag Yàlla téyel la sa mag, nga dem ba sa mag dem mu téyel la sa dund ga nga waroon a continuer. Lépp loo doon def ci lu baax daal ba nga demee ba dee mënatuloo ko, danañ remplacer jëmm yu koy def wala jëmm ju koy def ñu koy enregistrer sa carnet jëf bi. Kon liggéeyal Yàlla wóor, moom lay wax si nii. Yàlla ne waman yuhaajir, képp koo xam ne gàddaay na fii sabilillahi ci yoonu Yàlla, yajid dana fekk fil ardi ci suuf muraaxaman palaasu gàddaay waay kasiran yu bari, wasaatan ak yaatug wërsëg, nam ko bëggee dana ko xamee. Waman yaxruj képp ku génn min baytihi ci néegam muhaajiran bi mu aji gàddaay ilallaahi jëm ci Yàlla wa rasuuli ak yonantom bi, su ma yudriku topp gannaaw si ka jot ko almawtu dee, su ma yudriku topp gannaaw si ka dogale ko almawtu dee, kooku de faqad waqaa sa dëgg-dëgg tàbbi na juróo payoor ak gàddaayam alallaahi ca Yàlla, wa kaana nekk na laahu Yàlla gafuuran di jéggale ha kon rahiman di ku bëri yërmande. Xoolal kii mi ngi dem heggagut, Yàlla ne hegg na de, dogu gi rek moo ca xam solo, moo waral kon ba mu dogoo rek laa ko dogal, la gaa yi war a xam lépp defal naa ko ko tamit ngi nii ci yoon wi la génn àdduna. Aaya ji ci tegu nag dafay jàngale wàññi julli, mooy aaya ji jàngale wàññi julli ci alquran, mooy wa ida darabtum fil ardi fa laysa alaykum junahun an taqsuru min as-salaati, muy wàññi julli. Moom nag day ñëw wax sunna, mooy ñëw di leeral ban distance nga war a tukki mën a wàññi julli, man tukki nga war a tukki pour mën a wàññi julli, yan julli lañ war a mën a wàññi, tukki ba tamit ban diir nga fa war a mën a def ba tax nga war a wàññi. Loolu lépp yoonu alquran nekku ci, dafay wax moom yax ba rek, sunna ñëw leeral ko, borom xam-xam ñëw commentaire waxi sunna, muy waxi yonantu bi. Moo tax sunna mooy leeral yonantu bi, mooy leeral waxi yonantu, waxi Yàlla. Moo tax yonantu bi daan wax ne utitul qur'ana wa mislahu, wa mislahu jógee nag mooy sunna. Léegi borom xam-xam yi ne tukki daal ma tax nga sañ a wàññi sa julli, boo jëlee ngiru imaamu Malik lu mu néew néew dana mat 70 kilomètres. Kon jàppal ne diggante Ndakaaru ak Cees daal ko tukki rek mën ngaa wàññi. Julli ya ñuy wàññi ñeent la: tusubaar, tàkkusaan, gexe. Waaye timis kenn du ko wàññi, suba moom wàññi na boppam ba pare kenn du ko wàññi. Su ko defee tamit tukki miñ sañ a wàññi mooy tukki moo xam ne Malik nee na nekkul tukkee mooy Yàlla. Waaye ku tukki tukkee mooy Yàlla, foo tukki jëm mu ne damay seetaani làmb, foo tukki dem mu ne damay dem ca concert ba xaw ma, Foo jëm mu ne ca ndagala, foo jëm ca nangam ba, yooyu yëpp kenn du ci wàññi julli ak lu tukki ma sori sori. Tukki muñ dul mooy Yàlla la Maalik wax, waaye tukkee mooy Yàlla kenn du ci wàññi julli. Muy ñaar ca tukki ma. Wax naa la distance ba 70 kilomètres, 70 kilomètres. Wax naa la tukki ma la koy waral, wax naa la julli tamit dañuy wàññi. Su boobaa tusubaar ñaari rakkaa, gexe ñaari rakkaa, tàkkusaan ñaari rakkaa. Tukki ma tamit ci sartaat doo fa sax lu ëpp 4 fan, mooy doo fa julli lu ëpp 20 julli. Tukki moo nar a julli, tukki moo nar a julli lu mat 20 julli jëm kaw dootoo wàññeeti. 20 julli nag mooy 4 fan rek. Léeg-léeg 4 fan sax manqué 20 julli, ndax su fekkee ngaa julli suba, julli tusubaar door a dem, manqué na 20 julli te def nga 4 fan, fanaan nga fa 4 fan. Kon 20 julli daal foo ko nama julli dootoo wàññeeti jëm kaw. Lu dul nag may nañ la nga wàññi booy dem ba ba ngay xeggee ak booy ñibbsi ba ba ngay xegsee fi nga wàññeekoon. Mooy tukki mi daal yaa ngi jëm Kawlax, ñaata fan nga fay def? Nga ne une semaine. Dootoo wàññeeti boo xeggee Kawlax de, waaye julli gu la dab fii ba ba ngay xeggee Kawlax wàññil. Boo bàyyee ko Kawlax di ñibbsi, julli gu la dab fekk ba ngay yegsee croisement jam ñaajo wàññil. Kon dem gi aller gi ak retour bi ci nga sañ a wàññi, waaye nag boo xasee xegg fa nga jëm dootoo wàññiti. Am na ci tukki moo xam ne boo yeggee ca dëkk ba doo wàññi. Yaa ngi nii di tukki mën na 70 kilomètres. Tukki ma nekkul tukkee mooy Yàlla, waaye foofa ngay tukki kat da nga faa am soxna soo xam ne xaraf nga ak moom. So comme nag kos bas ngaa xaraf ak soxna si te ca dëkk ba nga jëm rek tumurankeetoo, fokk da ngay matal. Bi ca tegu tamit tukki sa dëkk lañ wax, waaye tey waa Ndakaaru yi nekk fi di ma déglu, cosaanoo Bawal, ñii Saalum, dëgg-dëgg foofu lañ dëkkoon waaye dëkkatuñ fa. Boo demee ba nga xam ne sa waa kër yépp ñu ngi Ndakaaru ci say soxna, fa nga dëkkoon fële ca Bawal amoo fa kër, amoo fa soxna, waaye foofa sa dëkki waajur la, waaye du wutu sa dëkk. Boo fay tukki mën ngaa wàññi ndax dëkkatoo fa. Mi ngi mel ni nga faa dëkkoon waaye déplacé wu nga nag ñëw tuxu si fii. Kon su boobaa fi nga tuxu si yaag sa ñooñ foofa mooy sa dëkk. Waaye fee boo fay demati kat moo dëkk yépp a xem doonte sa waajur la. Léegi nag li ñuy bañ, Sayyidatuna Aysa moom daanul wàññi. Mu ne moom dafa gis ne mooy yaayi jullit ñëpp, kon fu mu dem rek ak njabootam la fa fekk, moo tax moom daanul wàññi. Omar ibnu Xataab laaj na ko yonent bi ne ko waaw, jamono ji fi mu ne ñun sonntuñ ci tukki, mën ngaa war sa gëlëm léegi léegi dem la doo am benn jafe-jafe. Yonent bi ne ko cadeau la bu ñu Yàlla defal, te booba sax Mercedes yi amagul, 4x4 yi amagul, avion yi amagul. Kon su boobaa sa tukki mi doonte sol nga yëre yoo xam ne li nga toog froissé wut sax, cadeau la bu la Yàlla may. Sa moromam nit bu la mayee comme nga jël, Yàlla bu la mayee jëlal. Moo tax kon tukki yi yëpp boo ko defee su wàññi gi nag mooy sunna, moom lañ gën a bëgg. Nga wàññi daal dëgg dëgg ci tukki moo gën nga ñàkk a wàññi ngay matal. Ba nga wàññee nag Yàlla ku bari yërmande la, naafila yi nga doon def yëpp dafa la ko wàññi waaleel. Waaye bu la Yàlla wàññil na julli farata gi nga yokkaati ay naafila nag. Su boobaa tamit dafa bëggoon nga gën a noppalu te yaa ngi sonal sa bopp. Boo walanteeroo nag ne man dafa am rakkaa yu ma jaayanteeg Yàlla ci teewaay ak ci tukki, mënuma koo ñàkk julli, boobaa tamit boo ko defee Yàlla fay la. Wa maa tafalu min xayrin ya'lamuhu llah. Kon yooyu boo ko defee tamit Yàlla fay la. Kon tukkee ngoogu moo tax mu ne wa ida darabtum, su fekkee ne da ngeen a tukki fil ardi ci suuf, fa laysa alaykum warul leen junaahun bakkaar an taqsuroo ngeen wàññi mina salaat yi seen julli yi. Waaye julli ya nag mooy tusubaar, tàkkusaan, gexe. Ba ngeen di wàññi mooy in xiftum bu ngeen ragalee an yaftinakum ba fitnaal leen les na ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ. Maanaam ndax inal kaafir naka xéeféer yi kaanoo nekk nañ adduwan di noon mu bi ngeen aji biral ak noonu làkkum ñeexal leen de. Mu ne su fekkee na nag loolu nag la mafhuma fii ci place bi, mooy bu njëkk ba dañ caa sartaaloon nga ragal xéeféer yi fitnaal la. Waaye léegi nag même boo tukkee ragaluloo benn xéeféer fitnaal la, mën na 70 kilomètres, amoo xéene sax fa lu ëpp 4 fan, tabaarakallaahu amoo fa soxna, mën ngaa wàññi. Tukki ma nekkul tukkee mooy Yàlla, doonte ragaluloo xéeféer yi fitnaal la, loolu bu njëkk ba la woon, mais loolu bokkatul tey ci ñun ñii ñu ko defandikoo léegi. Léegi nag gannaaw julli googu bàyyi na ko julleeg wàññi. Yàlla ku bari yërmande la, julleeg wàññi ngi nii.
Boo tukkee rek ngay xam ne billaahi li tax Yàlla indi julleeg wàññi, Yàlla mi ko def moo ko xam. Ndax dëgg-dëgg léegi tamit bu tukki mi yombee, yaram yi wératuñ, yaram yi seddatuñ. Bu njëkk ba tamit saxaaba yi seen tukki mi métti woon na, waaye yaram yaa wéroon. Waaye léegi nag dëgg-dëgg tukki mi sedd na lool, waaye yaram yee seddut. Su boobaa kon bu wàññi amul rek dana métti. Bala nga koo gën a xam nag nga dem Màkka. Billaahi fan yi ngay def Minan, boo wàññi wutoon ngay xam ne dëgg-dëgg nga xam ne Yàlla bari yërmande. Pour nga julli rek problème la, ndax foofu njàpp li mooy problème. Njàpp li pour nga jàpp mooy problème, ndax yow boo waree jëm jàppi te toilette boo xam ne lu ëpp ay junni nit ñoo ko bokk, man ngaa ñëw fekk fa ab rang ak noo mën a mel yaa xam, da ngay ñëw taxaw rek rang bañ xegg ci yow nga door a mën a dugg defar sa bopp. Bu la neexee jàppee fa, pexe amut, bu la neexee nga génn door a mën a jàpp. Moo tax tamit rawatina nag condition yi jàpp nag ma nga gën a métteeti boo demee Makka wala nga dem Madina, nga xam ne boo xasee dugg ci jàkka ji pour nga génn bay dem fi toilette yi nekk rek problème la. Même boo demoon yow boo ñëwee sa place bi nga bàyyi woon mën nga koo ñàkk, da ngay fekk keneen toog fa. Mais mën ngaa dem ñëw sax dendoo nag nit ne ko téel ma sama bagage bi, boo ñëwee dootoo ko gisati. Moo tax foofa man dama leen di wax, ma demee Màkka damay wax daal damaa foog ne Màkka gi Assane Diouf wax naa ko ko, man daal foog naa ne Assane daal Màkka daal njàpp gaawut fee toj de, ndax léeg-léeg nit nelaw a nelaw a nelaw ba sànni tànk ya, buñ ne julli rek mu taxaw. Ma ne maa yaakaar ne sam-sam bi la de, waaye ma ne waaye boo ko seetee dara am na waajoo xam ne dañoo dend mu nelaw a nelaw ba sànni tànk ya, waa ji ñëw fëgg ko ci dokk bi ne ko ilal xamaam, waaye waa ji jug rek moom laa ilal xamaam mais ila salaati directement mubasara ñu taxawal julli ga nag mu dem taxawal julli ga. Moo tax daal njàpp daal ni mu yéex a tojee Màkka, man loolu daal jaaxal na ma lool. Xaw ma nag kon condition njàpp yaa métti ba ëpp, ndax boo toogee fii bala ngaa wàcc bay dem bay jàppi beneen problème la. Waaye boo demoon Mina da nga xam ne bu ñu wàññi ko toon julli dana métti lool. Nga dem Arafa tamit waxi nopp. Kon Yàlla ku bari yërmande la. Bàyyi na nag léegi julleeg wàññi, dafay jàngale julleeg xawfu, mooy salaatul xawfi. Salaatul xawfi gii mooy julleeg ragal. Yàlla ku bari yërmande la, dafa am nu ñu mayee buñ ragalee suñuy noon nu ñu war a jullee. Loolu mooy lan? Fekk yonentu bi ci benn xare, ñi ne xaswatu maanaam Asfaan la, tusubaar dafa jot rek yonentu bi julli ak saxaabaam yi. Boobu Xaalid ibnu Walid tuubagut, ma nga ca xéeféer ya. Mu ne ñun de dañoo fàtte, dañoo waroon a bàyyi heure ba ñu julli bañ sujjootee rek ñu fekk leen fa maasale leen ñoom ñëpp ñu dee, ndax ñoom buñ xasee nekk ci julli dootuñ compter ci dara. Te xam nga ngay duma nit fekk ko mu ma nga daanu ba pare sujjoot na, day neex, day gën a yomb. Ñoom ñëpp ñi bokk fas ne daal am na geneen julli gu nekk ci seen kanam, moo leen gënal seen njaboot, moo leen gënal seen bakkan, muy salaatul asri, ndax mooy salaatul wusta. Yàlla ne xaafizu ala wa salaatul wusta, mu ne ko googu moo leen gënal lépp te mi ngi ci kanam soreetut. Nañ leen bàyyi bu ñu demee ba foofu bu ñu julli rek ba ñu rukkoo boole ko sujjóot rek ñu fekk leen fa maasale leen ñoom ñëpp ñu dee. Yàlla nag wàccee aaya gi jox ko yonent bi ne ko bu tàkkusaan jotee bul julli nag daan jullee, danaa la may julli goo xam ne da ngay xaaj sa armée bi ci digg bi, benn xaaj ba di leen garder, benn xaaj ba yéen ngeen di julli. Su boobaa nag comme da ngeen di wàññi julli gi, jullil benn rakkaa rek nga jàng fatiha ku saar, ñoom ñi jàng, ñoom ñi nekk sa gannaaw nga rukkoo ñi rukkoo, nga sujjóot ñi sujjóot. Bu paree nag ba sujjóot ya pare, bu la neexee ngaa war a jug taxaw sax, ndax benn rakkaa kenn du ci toog, jugal taxaw. Boo jógee taxaw foofa nag nga tàggoog ñoom yóbbal, boo taxawee taxawal rek, bu la neexee jàng, bu la neexee noppi. Boo noppee waa nga bu pare ñoom nag ñu kenn ku ne jàngal boppam fatiha, jàngal boppam saar, rukkooxal boppam, sujjóotal boppam, taayal boppam, sëlmalal boppam, kenn du roy ci kenn. Buñ paree dem yore ngànnaay ya, après nag ña julleegutoon ñëw fekk la nga taxaw ñu kàbbaar sa gannaaw, nga jàng sa fatiha, jàng sa saar, rukkoo, sujjóot, taaya, sëlmal, ñoom ñu jug mottali benn rakkaa bi nga leen rawee xoon. Yàlla bari yërmande. Nii mooy julli salaatul xawfi. Bii ma wax la moom la imaamu Malik tànn. Salaatul xawfi am na 10 façon julli ak ñaar, te benn bu ci nekk saxaaba yi ñu ngi ko jëlee ci yonantu bi. Yonantu bi 20 yoon la ko mës a julli ak benn ci dundam, 20 yoon ak benn la ko julli.
Léegi nag saxaaba yu bari dañoo wax ne ci moom la xem, moom lañ ko jagleel xusuusiya la. Moo tax gisuñu fenn fu ko Aboubacar jullee, gisuñu fu ko Seyduna Omar jullee, gisuñu fu ko Seyduna Ousmane jullee, waaye téere yi saxal nañ ne imaam Aliyu julli na ko. Kon nag dugul xusuusiya, kado la bu Yàlla jagleel yonent bi ak xeetam wi yépp. Waaye 10 façon julli ak ñaar moo am ci salaatul xawf bii la Malik tànn. Xoolal bi imaamu Saafi yu tànn. Saafi yu mu ne su fekkee julli ga julleeg wàññi la, nañ xaaj armée bi ci digg bi, 1000 personnes lañ, 500 yi muy 500 yi nañ téye ngànnaay ya di garder yeneen 500 yi nga xam ne dañoo ñëw kabaar ci gannaaw ilimaan. Ilimaan jiite leen ñaari rakkaa comme ni nga ko xamee, comme julleeg wàññi rek. Bu defee ñaari rakkaa yi taaya sëlmal, ñooña door a dem gannaaw bi ñu taaya sëlmal dem jëli seen ngànnaay ya, garde ji gaa yale doon garde. Ñoo nga ñëw, imaam ja jugaat julli ha yeneen ñaari rakkaa ci beneen kuréel bi. Ndax imaamu Saafi yu dafa daganal kuy julli naafila mën naa jiite kuy julli farata. Mu ne nag su boobaa julli gu njëkk gi mooy imaam joo xam ne dafa jiite farata ci ñuy julli farata. Waaye nag julleeg ñaareel gi mooy ilimaan joo xam ne dafa jiite naafila ci ñuy julli farata. Saafi yu moom daganal, mais Malik d'accord ci. Malik nee na mën ngaa julli naafila nga roy ci kuy julli farata. Bu la neexoon tey ngay naafila fekk kuy julli tusubaar mbaa tàkkusaan nga kàbbaar ci gannaawam julli, dara nekkut ca. Bu sëlmalee nga sëlmal, mu xam yoolab farata nga xam yoolab naafila. Waaye nag yow miy julli farata mënuloo roy ci kuy julli naafila. Saafi yu nag nee na julli julli rek la, kuy julli naafila mën naa jiite kuy julli farata. Loolu waral moom mu waaja di julli jiitale kuréel ba ne la. Boo jëlee nag bi Abu Hanifa tànn moo gën a sax far compliqué. Kon bu ma ko doon topp danaa ko topp ba mat 10 façon julli ak ñaar ci salaatul xawfi. Waaye wax naa la bu ma la waxee bu Maalik bi ak bu Saafiyu bi, te ñaar yooyu ñoo ci gën a siiw. Bu ko defee ñu doyloo ko. Ya ci des nag boo demee ca téere ya, rawatina boo demee ci tafasir yi Maraaxi yi, mbaa nga dem ci tafsiru Xaasim mu gën la koo leeralal. Kon moom lay wax yonent bi ni julli gi nuñ koy defee. Moo tax mu ne ko wa ida kunta, su fekkee nekk nga yow yonent bi fiihim ca ñoom saxaaba ya, fa aqamta taxawalal lahum ñeel leen salaata julli, fa aqamta nga taxawal lahum ñeel leen salaata julli, fal taqum na taxaw taayifatun kuréel minhum ca ñoom. Su ko defee maxaka ànd ak yow, na benn kuréel ba jug ànd ak yow. Wal yaxudu nañ jàpp aslihatuhum seen ngànnaay ya. Fa ida sajadoo buñ sujootee fal yakun nañ nekk min waraayikum seen gannaaw ñoom ña julliwuñ. Bu ngeen paree nag, bañ paree ñoom, wal taati na dikk taayifatun kuréel uxra beneen, lam yu salloo ñoo xam ne julliwuñ. Bu ko defee fa yu salloo ñu julli maaka ànd ak yow. Wal yaxudu nañ jàpp xisruhum seen ak maytu seen ak matukaay wa aslihatuhum ak seeni ngànnaay ya. Wadda ngéeju na des na nga xam ne kafaroo weddi nañ law taxfuluna seen ak sàggan an aslihatikum wali seeni ngànnaay wa amtihatukum ak seeni bagage fa yamilu, bu ko def fa yamilu sabab soosa maanaam danañu jeng, mooy danañu maasale alaykum ci yéen maylatan ak maasale waaye te ngay genn. Wala nga ne fa yamilu na danañu bombardé alaykum ci yéen maylatan ak bombardé waaye te ngay genn. Waaye wala junaaha déet bàkkaar alaykum ci yéen in kaana bu nekkee bikum ci yéen asan lor min matarin ci taw aw kuntum wala ngeen nekk mardaa di way feebar an tadaxu ngeen tëral aslihatakum seen ngànnaay yi wa xuzoo ngeen jàpp xisrukum seen may seen matukaay. Inna laaha naka Yàlla aada xat na li kaafir ñeel xéefér yi azaaban mbugal muy na may borom ak doxa dal. Kon salaatu gii sax ni ko Abu Hanifa déggee moo gën a compliqué ci julli gi. Moom bu fekkee julli wàññi la, ilimaan ji day dem ca kanam def benn rakkaa, maamoom ya nekk ca gannaawam ànd ak moom benn rakkaa ba. Bu ñu paree ba benn rakkaa bi mat rek fa la ñuy xem, ñi dem téye ji ngànnaay yële, ñeneen ñële ñëwaat am benn rakkaa. Su ko defee buñ demee ñoom ba seen benn rakkaa bi mat, kuréel bee door a ñëwaat fekk ilimaan ji fa muy fa mu toog noona di leen xaar, ñu indi benn rakkaa bi ba pare mu door a taaya sëlmal ànd ak ñoom. Su ko defee ñee door a dem ñëw indi seen benn rakkaa bi taaya sëlmal. Loolu lu compliqué la. Loolu mooy julleeg Abu Hanifa gi, mais Malik tànnut ko. Li ma la njëkk a wax rek la Malik tànn. Moom nag aaya ji noonu la ko déggee. Moo tax kon nag nañ ànd ak Malik rek. Fii nag boo gisee mu wax taw, dafa wax ne jullit fu mu nekk war naa jël matukaayam ci ngànnaay. Te sa ngànnaay, ku bañ a daw da nga yore ngànnaay.
Góor bu bañee dawal moromam góoram, fu mu toll nay armé. Waaye nag boo nekkee góor saay-saay, maanaam kar la te amoo sa ngànnaay, soo moytu da nga dawal sa moromam góor. Yàlla ne saxaaba yi dee leen jël seen matukaay, fu ngeen toll yor leen fetal, fu ngeen nekk yor leen seeni xeej. Waaye nag mu ne bu tawee nag jéggal naa leen ngeen ñi war a ngeen teg ngànnaay yi. Xam nga taw dafay ñëw tooyal sa yére yi mu tooy xepp, yow desaa moom diis nga ba pare, boo bëggee yorewaat ngànnaay dafay diis. Yàlla ko bëri yërmande mu ne su boobaa nag man ngeen a bañ bu leen seen ngànnaay yi sori, waaye man ngeen ko ñàkk xenu. Da koo wàccee ci Abdurahman Ibnu Awf, da doon taw mu tëral, mu ne mu tëral ngànnaayam yi. Dal na ko moom mii yonantu bi sax xaswatu zaati imirin, dafay taw mu dànd ay saxabaam soxla boppam, benn waaju bon fekk ko fa di xawrasu, fekk yonantu bi xamul ngànnaay, dafa bàyyi ngànnaayam fële moom kenn rek. Waaja daw a daw ba fekk ko moom kenn mu tiim, mu toog tiim wéet, kenn nekku fa, mu bocc jaasi gi ne ko ana kan moo tere tey ma faat sa bakkan bi? Yonent bi ne ko Yàlla. Moom bu wéetee Yàlla lay wéttali ko, bu wéttali ko Yàlla lay wéttali ko. Waaja baat boobu diis ci moom, mu tiit ba jaasi ja rëcc ko. Ñenn ngeen ne diire Jibril moo ko cojjal jaasi ja rëcc ko, waaye lu ci mën a xam daal jaasi ja rëcc na moom. Ba jaasi ja rëccee nag, yonent bi jël jaasi jooja téye ko ne ko waaw yow nag tey kan moo mën a teree ma faat sa bakkan bi? Mu ne ko xanaa nga gën ma rek. Mu ne ko doxal, jéggal naa la. Kon moom jëmm la ju sell joo xam ne ku mu jekku jekkal la, waaye bokkul ci ku muy jekku di la jekkali. Waaye jekku naa ko tey ma jekkali ko ba mu xam ne du ma moromam, du ngóora, du wut baax. Kon loolu dal na ko. Waaye bëgg na daal góor bu fekkee mënta dawal moromam góoram, haa nay bàyyi xel ngànnaayam yi fu mën a toll. Ngi daane ci aaya ji. Yàlla ne fa ida qadaytum, su fekkee paase ngeen asalaata julli ga jeex na, fazkuroo na ngeen tudd laaha Yàlla xiyaaman ci taxaw wa qu'udan ak jékki wa ala junubikum ak seeni wàll. Fa ida atamantum fekkee dal ngeen fa aqimoo na ngeen taxawal salaata julli. Inna salaata naka julli kaana nekk na maanaam kitaaban di luñ farataal, mawquutan di luñ waxtaan la mu'minina ci way gëm ñi. Mu ne maanaam nag su ngeen jullee nag ba julli gi jeex, tudd leen Yàlla. Ibnu Abbas mu ne tudd Yàlla mooy jaamu Yàlla gu amul waxtu, mooy jaamu Yàlla gu amul limite, mooy jaamu Yàlla gu amul coono. Tudd Yàlla dafa yomb, coono xamu ca, waaye wut luñ ko waxtu. Julli gaa ngi ni mu ne insa kaana min kitaab mawqutan. Xoor weeru koor, kutiba alaykumu siyaamu shahru ramadan, am na waxtu. Xoor weeru koor, joxe asaka am na waxtu, waatu xaqo yawma xasaadi, aj Màkka am na waxtu, alhajju ashhurun ma'lumaat. Waaye nag tudd Yàlla moom, Yàlla nee na nu ngeen ko dee leen ma tudd jamono ju ne, nu ngeen ko gën a bëri lee gën a baax. Jaamu Yàlla yépp am na comportement buñ koy defee. Buñ ne woon julli léegi ñëpp taxaw, ñi xam ngànta toog, ñi xam ngàntay toog wéeru, ñu ko mënu tëdd. Xoor weeru koor am na comportement, bàyyi lekk bàyyi naan bàyyi jotee. Haj Màkka xam na comportement, laxasaayu tabaarakallaahu armalu di wër kaaba gi dox Safa ak Marwa. Tudd Yàlla nag amul comportement. Bu la neexee nga jaaxaan di raay sa koll bi tudd Yàlla, bu la neexee nga tëddee sa ndeyjoor bi tudd Yàlla, bu la neexee nga toog di xelli ataaya ji tudd Yàlla, bu la neexee ngay dox di tudd Yàlla, bu la neexee nga nekk sa direction oto bi di tudd Yàlla, bu la neexee nga nekk sa ordinateur bi manipuler tudd Yàlla. Mooy jaamu Yàlla goo xam ne amul melo, foo toll rek mën koo def. Yàlla nag dafa bëgg, comme ñun dañoo manqué te moom turam bi moo ñuy tax a mat, fu ñu toll rek nañu tudd turam bi. Heure bu nekk rek foo toll del tudd Yàlla, del sàbbal Yàlla. Loolu la yonent bi waxoon saxaabi yu ba, boo bëggee texe daal sa gémmiñ gi fu mu toll nay tooy ci tudd Yàlla, sa gémmiñ gi bu mu dañ mukk ci tool tudd Yàlla. Kon tudd Yàlla ngoog amul limite. Jaamu Yàlla yépp am na fu ko Yàlla limité. Julli ñeenti rakkaa, ñett, ñaar, mënu koo paase. Xoor weeru koor 29 fan mbaa fanweer. Bu dee aj 3 weer, woor yi diggi tabaski, ñii ne 20 fan ci tabaski, ne 10 fan tabaski, ñii ne tabaski lépp. Boo ne joxe asaka ay xeet 20. Tudd Yàlla nag, Yàlla fazkuru laa zikran kasiran, tudd leen ma lu bëri rek. Lu bëri nag waxul ci ñun de, mais lu bëri ci moom, lu bëri ci Yàlla kenn xamul ni mu toll, nu mu gën a bëree gën a baax. Kon nag beneen bi nag mu ne bu ngeen demee ba dal, Yàlla dogal ngeen doon xeex, ndax gi ma la wax noonu ñi mën a xaajale noon yi, ilimaan ji jiitu, léeg-léeg xare bi xegg foo xam ne du ko man. Bu fekkee dañoo ñëw xéeféer yi songuñu, xare bi nar a dem yàgg, balaa xare bee jeex waxtu wi jeex. Li lay xamal julleeg fooraay ga ak waxtu wi ni mu fooree, mu ne kon xare leen ci biir xare bi, julli leen ci biir xare bi. Xéeféer yooyu seen deret jay sotteeku seen yaram wi, yàqatul seen julli ga, doonte deret sobe la. Su boobaa nag mën ngaa fekk ab xéeféer nga dëbb ko xeej na mu ci rukkoo.
Mën nga koo jël galgal ko, deggarte ko, namm ci sujjóot. Man ngaa ñëw toog ci digg ndiggam li di ko rokkas ay kurfeñ, namm ci taaya. Moom daal noo manee rek. Boobu daal kon noo manee rek. Yàlla na ne bu ngeen defee noona, nu ngeen manee noona ba far xéeféer ya daw, waaye julli ga jeexagut. Dañoo def noonu ci façon boobu, ci façon noonu ma wax la. Son na am ñaari rakka, julli ga noon ya jeex, julli ga des ñaari rakka. Kon ñaari rakka ya ca des nag, allahu akbar, jàng fatiha, rukkoo, sujjóot, toog, taaya. Noonu lañ koy mottalee. Lee ñaar yele loolu la xaal bi laajoon, ñaar yi lii la xaal bi laaj, kon noonu lañ koy defee. Yàlla da nga koy jaamoo ci ni nga manee rek ak lim la mayee. Ku bëgg a wutal jamono lu xamut nga sonn. Kon lii la wax ne kon moom lañ koy defee julli. Kon julli foor na de, julli foor na. Yàlla digal nañu ko moom julli ci juróomi xanam. Wax nañu ne taxawal leen julli. Taxawal julli ak julli duñ benn. Mooy julli war a am lu mu baxi ci yéen. Taxawal julli piir, boo ko defee dootoo sàcc, doo fen, doo njaalo, doo lekk xalali jàmbur, doo jëw, doo xas. Moo tax mu ne wa aqimu salaata. Waxuma taxawal, dama ne ngeen taxawal julli. Taxawee julli ak taxawal julli duñ benn. Ñaareel ba mu ne wattu leen ko, bu leen sànk wenn waxtu. Moo tax mu ne xaafizu ala salawaati. Ñetteel ba mu ne sàmmuhante leen ak waxtu wa, inna salaata kaanat alal mu'minina kitaaban mawquutan. Ñeenteel ba mu ne bala ngeen a julli na ngeen laab ci ndox, bu ngeen amee ngànt ngeen tiim. Yaa ayyuha allazina amanu ida qumtum ila salaati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi. Waaye tamit bu mu paree tamit bu juróomeel ba mu ne bu ngeen di julli na ngeen sàmmuhanteeg mbooloo ma. Da leen dem ca mbooloo ma, jullee kenn, julleeg mbooloo xëppee na ko 27 daraja. Moo tax mu ne warka'u ma'a raaki'iina. Yàlla nag bi mu waxee juróom yi, nit ña def ñetti xaaj. Xaaj bu njëkk ba ne ko yow Yàlla yaa santaane julli, ñun julli wuñ, gëmuñ julli, julli wuñ. Ñooñu mooy xéeféer yi. Bu ko defee nag léegi Abu Jahlin mooy seen jiit, moom la Alquran ne fala sadaqa wala salla. Ñooñu moom safara lañ jëm. Lu leen lu ko Yàlla laaj, maa salakakum fi saqara, ñu ne qaalu lam naku minal musallina. Ñooñu seen biir jeex na. Beneen xaaj ba ne gëm nañ julli mais ñun julli wuñ, ndax ñun am nañ kilifa yu baax, seen jaamu Yàlla ga mën nañoo yóbbu xale. Kooku mooy yahuud yi ak nasaraan yi. Moom la Alquran ne fa xalafa min baadihim xalfun adaau salaata wattabahu shahawaati fa sawfa yalqawna gayyan. Ñooñu moom safara lañ jëm, seen mbir jeex na. Beneen xaaj ba nag mooy ñi nga xam ne ñu ne yow Yàlla gëm nañ julli, waaye nag dañuy gistal, bu ñu nit ñi gisee ñu julli, bu ñu kenn gisut ñu bàyyi, bu ñu jiitalee ñi rafetal, bu ñu jullee ñun kenn ñaawal. Bu ko defee bu ñu jiitalee ñu dal fa saar ya gën a guddee, rukkoo ya gën a yàgg, ba gaa yi xam ne ñun jaamukatu Yàlla lañ. Bu fekkee ñun kenn la nag nu ñu neex rek. Moom la wax ne wa ida aqaamu ila salaati qaamu kusaala. Lu tax mun a yuraa'uuna naasa mais wala yaskuruna laaha illa qalilan. Ñooñu mooy munaafiqiina, te innal munaafiqiina fi darakil asfali mina naar. Ñu seen mbir jeex na. Beneen xaaj ba nag mooy ki gëm julli piir, sàmm waxtu wa, mbooloo ma, laab ga, teewlu ga, toroxlu ga. Kooku Seydunaa Muhammad mooy seen jiit. Moo wax ne def naa sama xol bi bu tàngee li koy seddal mooy julli. Ñooñu nag ak yonent bi ñooy dem aljana ja gën a kawe. Moom la Alquran ne wallazina hum ala salaatihim yuxaafisuun ulaayika humul waarisuun allazina yarisuuna alfirdawsa hum fiha xaaliduuna. Lii ma wax la yëpp mu ngi ci Ruuxul Bayaan. Boo demee da nga ko ci fekk nii la toftalee aayaat yi benn par benn, benn par benn, ba leen mel nii. Kon ngi mel ni waxtu wi dab nañu. Lu ci leer Yàlla la, lu ci lëndëm gàtt xam-xam ak ñàkk fasaa. In uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawfiqi wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tafsir ak Oustaz Hady Niass, bés bu jot ci waxtu wi.
Librairie papeterie Daara J, lépp lu ngeen soxla mu ngi ci biir.
Préscolaire ba terminal, lépp lu ngeen soxla ci livre en gros, librairie papeterie Daara J dong moo leen ko mën a jox. Œuvre au programme yépp am nañ ko. Lépp luy consommable informatique fii la fekk baax. Easy Print mooy encre bi.